Boobu dafa gën a kawe. Kon wax dëgg Yàlla, boo ñu wonee ne am nañu yéene leeral ko, loolu population Sénégal yëpp dañ la ciy gërëm, waaye itam département de Bambey dañ la ci gërëm bu baax. Ndax ni ma ko waxee léegi, dafa yàgg te li mu jur ci coow dafa bari, te li mu mën a jur aussi ci ay problème ci kanam bari na, ndax nekkatul procès boo xam ne daanaka tribunal moo ko war a leeral, waaye dafa demati woon ba askan bi ci boppam ñoo doon jéemal seen bopp di def ay enquête, di def ay procès public pour leeral ko. Kon dañ la ciy sant, di la gërëm, di la gën a ñaan nag ngeen gën ci dem, ndax it leeral ko mooy li gën, ndax bu ñu ko deful aussi, ni ma ko wax léegi, mën na am yu bari lu mu jur. Principal suspect bi tey mu ngi ci loxoy yoon, te li ko jur mooy coow li ci réseaux sociaux yi ak menaces yi ñuy gis, ay nit ñoo xam ne même ñu ngi brandir ay armes, xamuñu ay armes yu baax la wala yu dul yu baax. Ah, te loolu yëpp xam nga ne li mu mën a jur ci ay conflits, mën ko jur ci leneen ak leneen, bari na. Ñu lay interpeller aussi ci tribunal bu Bambey. Situation ba mu nekkee xaw na doy waar. Man dem naa visiter ko, waaye la ca gën a jàmp rek mooy équipement, madame le ministre. Kon lu ngeen mën aussi pour jàppale leen ci année bii ñu am ci équipement yi, lu jaadu lay doon. Wax naa la ko keroog, même document officiel yi, bu ñu bëggee photocopier, dañuy génn ci biti. Imprimante bi ñu fa demee fekkuñu fa. Il fallait ñu def ay effort pour jàppale leen ba jënd imprimante def ko fa, mais équipement bi, surtout mobilier de bureau yi ak yeneen ak yeneen, vraiment situation bu doy waar la. Gis nañ ci sa rapport aussi les DAC communautaires, sa wala boog maître Ousmane Diagne mi nga xam ne moom nga wuutu, bi mu mujjee fii ci Assemblée nationale, junjoon na ne Bambey waroon na bokk ci prison yi nga xam ne war na ko mën a bénéficier wu. Loolu aussi ñoo ngi lay laaj ba xam toujours c'est avéré, c'est confirmé, waaw wala déet. Ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf honorable Thierno Alassane Sall. Mën nga ñëw jël kàddu. Roqi Ndiaye, mën nga waajal.
Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Madame le ministre de la Justice, chers collègues. Madame le ministre, dañu ne ci rapport bi da nga wax ni que gis-gis bu sénégalais wala kóolute bu sénégalais yi am ci justice bi desoon na, te yaa ngi ciy jéem a liggéey ngir ñu am jéego ci kanam ak sénégalais yépp mun a yem ci kanamu yoon. Ñu ngi la ciy encouragé, di la ci ñaanal, waaye dama jàpp ni ci at yu bees yu wees yi, 2 at yi, gis-gis boobu dafa gën a dellu ginnaaw. Image yu justice dafa gën a écorné ak réputation, comme ni nga koy waxee, te mu ngi tàmbalee ci les plus hautes autorités administratives et politiques de l'exécutif ba ci député yi. Gis nga question yi lay laaj commission, ba citoyen lambda, ba ci sàmm yu nekk ci biir réew mi. Dinaa ci ñëw joxe ci ay misaal. Dama fàttaliku premier ministre dafa wax ni que justice, président ci la république ci boppam dafa mel ni kuy teg tànk ci justice bi, di orienter dossier yi pour moom ñu ko tooñ, moom premier ministre, ñu leen di bàyyi, ñeneen ñu tooñ président ñu leen di jàpp. Loolu yamale amatu fa. Bu yamale mënul am nag entre les deux têtes de l'exécutif, naka la béykat bi wala sàmm bu nekk bi ci àll bi mën a xaar yamale ci kanamu justice bi? Te déclaration yooyu dafa am lu graaw lu ci nekk. Day wane ni ndekete lu ñuy wax indépendance de la justice, maanaam président de la république mënul àtte, mel na ni président de la république mooy àttelu, ndax moom moo ku ko neex lay jàpp, muy benn. Donc day remettre en cause l'indépendance de la justice consacrée par notre constitution, ce qui est très grave. Day dëggal ñëpp ñu nga xam ne dañu gëm ni que en fait justice indépendant wul ci réew bi. Boo dee baadoo la, boo dee opposant, lu la neex lañ koy teg. Te gis nañ ko tamit, gis nañ ci ay misaal rapidement rek. Dañuy gis ñoo xam ne dañuy dem ba aéroport bëgg a génn, ñu ne leen dellu leen, te waroon nañ leen notifier bala ñuy dem.
Loolu moo gën a simple. Justice dafa war a élégante, justice dafa war a respecter citoyen. Waaye nga jënd sa billet, tàggu, jël def sa xaalis, di dem say business, dem ba aéroport, ñu delloo la benn, ñaar, ñetti yoon, jox ñu la benn notification. Te bu Cour suprême newee nañ leen jox notification, gars yi ne bañ. Beneen bi mooy ñu jàpp ñaari nit ne kii dafa ger keneen ki. Ku ñu ne dañ ko ger, ñu tëj ko. Ku ñu ne mooy ger, ñu bàyyi ko muy dox di tamaamalu, di sax may ay xaalis. Loolu ban réew? Même damay wax, même Gondwana bi nga xam ne Maman dafa ne woon le président fondateur, wax di wane ni l'exemple suprême de la caricature de la dictature, même chez Maman le Gondwana loolu mënu fa am. Bu corrupteur amee, il faut ñu jàpp corrupteur bi. Loolu mooy deuxième exemple. Ba tax na, comme ni ma ko waxee fi keroog ba ministre de l'élevage ñëwee, mbokk yu bari ñu ngi ci kii bi ñoo xam ne dañu jàppee seen bopp ni ñoom dañu néew doole wala ay baadoole yoo xam ne buur faalewu leen, mooy ñu nekk ci kaw gi di sàmm. Nee nañu joxe naa fi exemple ci ministre de l'élevage, tontuwu ci. Ay yoon yi yoon yi yoon dañuy jàpp seeni doom, dóor leen ba ñu dee. Benn bi sax ci Sinthiou Malem, dañu nangu, dañuy foqati xale bi ci loxo gendarmerie, dóor ko ba mu dee. Ñu def jëf yu ñaaw yooyu, ñu tëj leen 4 weer wala at, bàyyi leen ñu dem. Loolu rapport gendarmerie, rapport préfet, rapport sous-préfecture, mënu ñàkk wax loolu, parce que muy commencé indi ay coow ci réew mi ba nga xam ne éleveurs yaa ngi daje fële ci Njaago keroog le 15 octobre, wax naa ko fii, ou novembre, 15 octobre, di ci ñaxtu. Te bu ñu bàyyiwul loolu, comme ni nga ko waxee, bu justice amut, bu nit ñi wóoluwutul justice, dinañu fajal seen bopp un jour. Wax naa ko, loolu moo indi ay problème ci réew yu bari comme Mali ak feneen.
Merci, honorable. Rocky Ndiaye, vous avez la parole. Ansoumana Sarr se prépare.
Merci beaucoup, monsieur le président. Madame le ministre, maa ngi leen nuyu, di nuyu say collaborateurs, di nuyu les chers collègues. Madame le ministre, dafa am njoogu moo xam ne mu ngi ci Assemblée nationale bi, moom kenn intéressé wu ko, du yàqal koy nelaw, muy Ousmane Sonko. Nee ko mu tëdd, moom train bi ba na ko fi bu yàgg. Sénégalais yi dem nañ ba ko fi, na xool leneen lu mu def, politique raw na ko. Madame le ministre, ñu ngi féliciter le gouvernement du Sénégal ci commémoration 81e anniversaire massacre Thiaroye. Loolu am solo la. Waaye madame le ministre, dafa am massacre boo xam ne daf fi amoon, ñaari massacre. Benn bi 12 ans la durée, mooy massacre bi nga xam ne régime moo fi nekkoon di massacrer l'argent du contribuable. Beneen massacre bi daté de démarré woon 2021 ba 2024, muy xale yi nga xam ne nii dañu am droit de manifester parce que constitution sénégalaise moom moo leen ko conféré. Am régime bu fi nekk tamit massacré xale yooyu. Madame le ministre, ñu ngi laaj justice pour xale yooyu nga xam ne ñii dañ leen torturer, ñii ñu rey leen.